Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi ziar baax Mbàkke. Ñëwati naa, am naa ab laaj de, yaa xayra waali, am ndongo buy laaj ab sëriñam. Tey nag moom ci xasida yi laa lay laaj. Waaw, maanaam bëgg ci ab yee goo xamante ne dana ma jëriñ samay mbokki taalibe. Mooy suñu phénomène bii, ndax dama koy jël sama bopp. Xasida yi nga xamante ne dañ koy gëstu, bëgg cee defi gëstu, nar cee sonn, comme lu ci mel ni xasida alam nashrah ñuy wax ak wala lii laa fi Quraysh gi ñuy wax ak nga xamante ne tey bu teyee nga gis koo xamante ne da ciy weexal alal yu bari ngir ñu ne ko lii sëñ Tuubaa ko def, fekk na ñu ne sëñ bi defu ko, ak yenn xasida yi nga xamante dañ koy askanale sëñ bi, ñu ciy sonn. Ndax loolu motivation la, dana motiver ab murit pour mu mën koo gëstu, pour mën a xam ba xam sëñ bee ko def. Ndax yàgg gëstukat dana tax nga xam dara, wala ñu yem ci yi nga xamante ni sëriñ bi da ko bind dong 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 te ñuy dajeeg moom chaque jour. Waaw, ndax xam naa ni daal ku mel ni man daal bëgg na gëstu lool, te buñ ne ko xasida Xuraysin di am na ko, dana dem gëstu. Bu yàggee ñun ko sëñ Tuubaa defu ko, wala ñun la xasida gi alam nashrah la sëñ Tuubaa ko def, ñii ne sëñ Tuubaa bi mu bind du moom. Waaw, xasida yooyu ndax ab murit moom toll suñ jamono jii jar na ñu ciy def di ci sonn, ndax mbiri sëñ Tuubaa moom loo ci sonn xëy na sëñ bee lay fay. Ñu ciy jéem a sonn ngir xam ko, ak wala ñu bañ see sonn yam ci yi nga xamante sëñ bi def na ko rek, ndax yaakaar naa Baqara ba naa si moom sëñ Tuubaa def na ko. Ak tamit bu fekkee sëñ bi génne na ko ñu xam, wala bu fekkee sëñ bi génnewu tamit ñu xam. Moom daal ab laabire daal laa ci bëgg, laabire goo xamante ne daal danaa si mën a jëriñu, samay mbokki taalibe bi dem jëriñu. Waaw, beneen laaj bi tamit mooy fi mu ne ni tey boo ma doon digal man sab taalibe, boo ma digal xasida yoo xamante ni daal moom mën naa cee yam, nga xamante ni dinaa ci mën a am Yàlla, am ci àdduna, am ci lépp lu baax, ndax xasida Yàllaa ngi ci, àdduna ngi ci, lépp a ngi ci. Waaw, xasida yoo xamante daal day boo ma doon tànnal daal nga naa ma yii moom maa la ko tànnal, mu dëppoo ak loo xamante ni xëy na ci njabootu sëñ Touba ngi ko jëlee wala ci mbindu Serigne Touba. Waaw, loolu daal moom ab laaj la moom, xam naa xaw naa guddal nag. Waaw, ab mbokku taalibe buy laaj sëriñam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou, na nga def? Alhamdulilah, li nga wax kay moom baax na lool. Waaw, waaye xam naa li may jëkke mooy dogal ngànt ñëpp nag sama bopp, ndax man kenn laa ci murid yi te jàpp naa ne maa ci gën a xeebu. Jàpp naa yéen ñëpp mu gën a xam xasida yi, ndax xasida yi moom géej la, ndax kenn du ko mënta génne ci sëñ bi, te sëñ bi géej la, kon atteb géej la yor. Kon ku nekk ak tefas ga nga cay aw ak la nga ca xam rek. Te it uma ndigalul nag di digal murid yi ci xasida yi jël leen lii, bàyyi leen lii, def leen lii, nangam, déedéet, loolu uma ndigal li, kon waruma koo sañ. Waaye nag mën na maa laabiire, laabiire moom addiinu an nasiha, ku ne sañ na ko. Kon dama lay laabiire ak képp ku jël laabiire gi bëgg koo jariñoo, mën na koo jariñoo. Kon damay wax ne bu doon man de, bu doon man damay yem ci sëñ bi génne, bind ko, génne ko, joxe ndigal ne nañ koy jàng, ci yooyu laa yem. Yem bindal boppam, am na ci yoo xam ne da koo gas suul, am ci yoo xam ne da koo def ci géej gi, am ci yoo xam ne da koo jàmb mu daa saafara mu naan ko. Kon bind ga la sëñ te bañ a def, ndax da koo jaayante ak boromam, lépp lu mu seq ak borom ak yonent bi ak lépp lu mën a am rek bind na ko, boo gis ak boo gisul. Am ci yoo xam ne kenn waru koo gis, am ci yoo xam ne bind ga rek la def daal di koy sàkkal pexe. Waaye yii nga xam ne ay xasida la yu bari na ci gaal, mu dencoon ko te mësu koo génne ba ni mu ñëwee Touba, yooyu damaa defe ne manis naa yem ci yim génne lu woon ne sëñ Massamba nañ ko jox taalibe yi. Xam nga sëñ bu bindee moom du ko maas, ndax loolu ko xam-xam ne bindkat yëpp duñu di maas. Téere arab yi ngay gis yëpp yi ci ëpp ñu di ko liir duñ ko maas. Léegi nag ñi ngir mu yaatu ba ñi xamul, ñi déggul naxwu ak yooyu yëpp mën koo jàng, ci lay joxe sëñ Massamba nanga ko maasal taalibe yi ndax ñu mën koy jàng. Bu ko defee boo seetloo sax Yooyu génnut yi ci ëpp doo gis buñ ci maas, lu dul ñeneen a koy maas ñi ko génne, waaye mbindum sëñ bi direct lay doon. Te yooyu nag bari na yuñ ciy wax ne sëñ bee te sëñ bindu ko, ngir rek bëgg andi lu jafe lu kenn mës a dégg, jékki-jékki na xëy xasida kursi yi wala xasida Quraysh yi wala xasida nangam dem lu xar ci ko. Néew ma yëpp sëñ bi bind ko, waaye bari na ci loolu yu sëñ bi bindu yoo xam ne dañuy dajale léeg-léeg dañuy dajale bayiti sëñ bi yu bokkut fuñ ne, dajale ko tuddee ko tënki ko noona, wala sax léeg-léeg am ci yoo xam ne du doon far bayiti sëñ bi, dañuy keneen ay sos ay bayitam tuddee ko ko. Mën naa laa jox misaal ci lu mel ne ahamun saxakun alahun yesu, xasida yañ dajale def ko ci benn diiwaan yëpp ne te xasida sëñ bi genn la sëñ bi def te tudd tënkiwu ko ko, ya ci des yëpp sëñ bi defu ko te yëpp moom lañ ko moomale. Boo demee ka ko def daa daal di fab alif gi ahamu saxakun alahun yesu alif gi mu daal di indi ca xasida ak abajada abal wujudu wal baqaa wal xidam, jël ko muy alif gi, mu jël hadama rabbuna taala muy haa gi. Noonu la ko def ba xasida ga àgg, tënkee ko ko moom ci boppam, moom ki ko def ngir rek wane ne ahamu saxoo ko lañ ko tënkee. Bu dee lu muy jaay mu jar, mu yomba jar, bu ko moolee mu gaaw jar, ñëpp soxla ko, defe ne ay mbóote ca ne yu rëy rëy ak nangam. Man damay jàpp ne xasida gi nga gën a miin ci xasida yi, li am njëriñ lépp sëñ bi def na ko ci, boo ko xamee boo ko xamut, boo ko yëgee boo ko yëgut. Xasida ak al-yumnu wal yusru képp bu ci am murid yamoon la mu bëgg lépp mën na ko ci am. Xoolal la ci sëñ bi wax ci tarjumaan ji, ki ko jàng na am texe goo xam ne ki ko jàng rek, waxuma sax di ko jàng ka jàngaat, ndax jàng ko benn yoon ak di ko jàngaat daa bokkut, xiraa ak tilaawa dañoo bokkut, waaye daa weesu di ko jàng ak jàngaat ak baamu sax, waaye ki ko jàng rek yafoosu xaari uha fawsan laa yanqati abadan, ku ko jàng rek na am texe goo xam ne ak texe di du ca topp, dafa dog. Garanti boobu mën koo gis fenn. Boo demee ci maraaxib waa li man yaqar o maa yaxbitu bii siwaaw, ki koy jàng kat na nga ko defal loo xam ne ku dul moom, ku dul ki koy jàng ne moom dana ko ca ñee lool. Mun na ala xaari zil hurufi ci wakaana xan, kii jàng araf yii na nga ko may loo xam ne dana kawe njortam, nga xam loo mënoon a jort, loo mënoon a bëgg rek suñ borom defal na la ci lu kawe njort loola. Wa dafa bi xabla tawajjuhi leen ila siwa xaarihi, seytaane li muy bari bari pexe, li muy bari bari man-man, booy jàng maraaxib suñ borom da lay defal défense sa digg ak moom, bu jógee jëm ci yow it du mën a egsi, day dem feneen. Te yooyu mën naa la ko toppal ci xasida yëpp, surtout yooyu yi gën a siiw, bu ci ne lam ca def ci xeeti ngëneel ak i secret yu fees dell. Waaye nag yooyu lii tawfiq mooy da ko génne joxe ci ndigal, te ndigal bokkut ak jël dara ci ndigal, daa bokkut ak jël loo xam ne amoo ci ndigal. Xasida yi nga miin di ko gis yëpp sëñ bee joxe ndigal ne nañ ko jox murid yi. Yi ngay wutlu nag naan xurey seeg nangam ak gune nga wutlu ko, yooyu sëñ bi bu ko bindee it yem ca bind man gisaguma ko. Yi ma gis yi ci ëpp ay sos la, donte am na ci ay benn benn yu mu bind. Loola nañ bàyyi sëñ bi génnewu ko, joxewu ci woon ndigal, yoonu kenn wu ci. Man foofu laa ne te loolu laa lay digal, yemal ci jës boog mu waaye boog muqaddimaat. Ci misaal rek, sëriñ Souhaïbou Abdul, sëñ Abdul Majid mo sëñ Abibu mi gënoon a taqoog moom guddeeg bëccëg, waxtu bu ne mi ngi dend ak moom, nee na ma daanaa seetlu suba gi ak ngoon gi wird yi muy def gannaaw timis ak gannaaw suba, gannaaw fajar, boole na ci gis boog mooy muqaddimaat da ko daa tari, ay lawraatam ci la bokkoon. Gannaaw bu defee wirdu maaxoos ba noppi, bokk na ci yi muy tari gis bu mooy bu muqaddimaat suba gi ak ngoon gi. Dog yi muy jàng gannaaw bu jàngee Alxuraan ci yor-yor bi boo ko seetloo wakaana xaqan, Mafatihul Bichri, Jaalibatul Maraaxib, Ikfini, yooyu ci la bokkoon. Nga see ku mel ne si Abdul Xaadir ni mu fonke woon waxtu wu ne buy jàng yor-yor bu jàngee Alxuraan ba noppi, dog yi muy jàng ci xasida da ko wutali bis, waaye Maraaxib ca la, Bichri ca la, wakaana xaqan ca la, Taysiir ca la. Waaye mosoo dégg muy sëñ Sohaybu, muy sëñ Abdul Xaadir ak ñi mel ne ñoom ñëpp, koo ci dégg ñu naan yoroon na xasida ayatul kursi wala yoroon na xasida ayatu lii la Quraysin wala yoroon na nangam, mosoo ko dégg. Te ñoo na ëpp sañ-sañ fuuf, te mosuñu koo luqar ci ca gaal yi génn ko di ko jàng, wala ñu jox leen digal de ko jàng.
Waaye yow xamoo lu tax sëñ bi denc ko, xamoo lu tax mu nëbbu ko. Li tolloog taalibe yi te jig leen te baax ci ñoom te jariñ leen te amul benn danse ndax am na ndigal. Waay waay, te ñoo yem ci yooyu, te ñoo yem ci yooyu. Nga xool ku mel ne Cheikh Saleh mi fi mujj, Yàlla na ko Yàlla fayal, waaye moom wax dëgg Yàlla ku ne xam ne diggam ak Nooru Daarayni, donte am na xasida yu bari yu muy jàng, am na sax yoo xam da ko daa tari. Man ànd na ma ak moom jóge njurul mu jëm si Touba, waaye lu baree bari da koy tari ci oto bi. Waaye bi nga xam ne ku ne xam ne diggam ak moom, te bis bu set ba ci xilaafa gi li muy tële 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 booba ci mujj gi ak li muy xat-xat ak li muy galfan galfan, bis bu ne 20 isibam ak Nooru Daarayni bi du manqué, lu mu xat-xat dana ko jàng. Waaye yow nga bàyyi fi Nooru Daarayni, bàyyi fi gis bu Muxaddimaat, bàyyi fi maraaxi, bàyyi fi yooyu yëpp, ne da ngay wuti gu leen ëpp doole, te dara waragul weesu da nga koo gisagul képp. Dégg ñu ne am na ñu naan tënkee na ko lii, tënkee na lee, gee wasam si dañ ko tënkee, gee xurey si, gee nangam. Boo demee ba ca ñoom nag ñu ne la lu tax nga bàyyi ma fi, nga bàyyi fi sama bokk yee ñëw ci man, doo ma jariñoo, te boo delloo ñoom it ñu mer ne la doonu jariñoo. Lu mat a bàyyi xel ngo, yem leen ci li sëñ bi joxe te joxe ci ndigal, njariñul kese ngi ci te amul lor. Man de foofu laa ne, foofu laa la digal nga ne fi. Kuy dégg sama wax ji it te bëgg koo jariñoo, nga xam ne laabiire la, loolu laa lay laabiire. Sëñu ma digal kenn nag, waaye mbokkum jullit ak morom ma, mbokkum taalib ak morom ma, sañ na ñoo laabirante. Yow lii laa lay digal, boo xëyee daal jàngal foofu sëñ ni jiital ko ci lépp, ndax sëñ Muntaxa mii fi nekkal sëñ Tuubaa digal nañu ko. Boo ca noppee jàngal gis bëgg mooy bëgg Muxaddimaat, jàngal maraaxib mafaatihul bichri wa kaana haqqan, jàngal ikfini, jàngal Nooru Daarayni. Bu ko defee dogi xidma yi nga boole ko ci ay bis gi. Waaw, man daal gis naa ne nag tey sii rek Bidaayatul Xidma xasida yi nga xam salaatu ala nabi yëpp a mat a jàng. Loola sax jot may rek ci yi sëñ bi joxe ndigal, nga xam ne mu wóor la lii bari na ko, murid yëpp sañ nañ ko jël. Yooyu moom goo ci gis rek jëlal, goo ciy nattable nag lu wóor lu ko bu wóor la sëñ bee ko def, bu ko defee te génne ko rek jërul laajat, jëlal, da koo def ngir ñëpp. Wasalaamaaleykum.